الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
Waaw, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne Yàlla Yàlla na nga leeral suñu yàmm, suñuy làmmiñ, yaatal suñuy dënn. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax jàmm Yàlla Yàlla na leen fekk fi ngeen nekk, muy salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaanit suñu kàddu gi Yàlla na leen fekk ci jàmm. Di ñaanal boroom kër gi nga xam ne moom mooy jiite liggéey bu am solo bi, waaye di ñaanal it ñi ko ci jàppale ci technicien yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi, moo xam ñi fi def ay émission ak ñëpp, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla may leen wér. Mbokki jullit yi, mbokki auditeur yi nga xam ne yéenay déglu Al Misbah TV, ñoo ngi ñëw suñu dars bi nga xam ne mooy ñëw ci wàllu sunnay julli. Ginnaaw bi ñu xamee lan mooy farate julli ci dars bi weesu, léegi nag dars bii lan mooy sunnay julli ak ñaata la ak yan ak yan la. Mu ne wa sunnanuha, sunnay julli al iqaama mooy liqaam. Liqaam googu nga xam ne moom ngay liqaam pour dugg ci julli gi, liqaam googu moom sunna la. Muy allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Am na ñuy indi benn qad qaamati salaat, am na ñuy indi ñaari yoon qad qaamati salaat. Loolu mooy liqaam. Liqaam googu nag moom sunna la. Mu ne ñaareelu sunna bi mooy wa suura allati ba'da al fatiha, saar wi ngay jàng ginnaaw bi nga jeexalee fatiha. Xam nga ràkka moom ràkka yéppay am fatiha. Am na ràkka yoo xam ne nii nag moom dana am fatiha te du am saar. Am ràkka yoo xam ne nii moom day am fatiha ak saar. Bépp julli booy julli ñaari ràkka yu jëkk yi moom fatiha ak saar la, ñaari ràkka yu mujj yi fatiha rek la. Bépp julli booy julli rek, te bépp julli booy julli ñaari ràkk yu mujj yi moom bu dee biral yàllu la, bu dee yàllu nag moom lépp nga yàllu. Kon saar woowu ngay jàng ginnaaw fatiha, saar woowu sunna la. Waaye waxtu wi nga xam ne yow yaa ngi jàng saar wi, taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng, taxawaay boobu it sunna la, comme ni ñu ko waxee woon ci farata. Xam ne wal qiyaamu laha, ak taxawaay bi nga xam ne moom ngay taxaw laxaa ñeel saar wi, taxawaay boobu it sunna la. Wa sirru ak yalu, fii ma yu sarru si fi ñu war a yalu, fii si moom fi ñu war a yalu, yalu boobu ngay yalu si fi ñu ko war a defee, loolu sunna la. Masalan tey su ma la doon jox misaal, dama naan la jullik tisbaar yalu la, te yow jullik tisbaar danga see war a yalu, sunna la. Jullik tàkkusaan danga koy yalu, yalu mooy li ngay wax ci suuf te kenn du ko dégg ku dul yow, loolu sunna la. Waaye ñaari ràkk yu mujj yi ngay jàng ci julli gee te danga koy yalu, yalu boobu nga yalu moom sunna la. Kon daal yalu moom ci bépp julli moom sunna la, ci bépp ràkka yalu ba nga yalu sunna la.
Waaye waxtu wi ngay yalu nag mooy li ngay wax ci suuf, taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wi mu di ko wax ci suuf te muy yalu, taxawaay boobu sunna la. Moo tax mu ne wal qiyaamu, taxawaay bi laxaa ñeel saar wi, wa sirru ak yalu fii maa yu sarru fi ñu war a yaloo fii ci moom, wal jahru ak biral fii maa yujharu sa fa ñu war a birale. Biral nag mooy li ngay wax ci kaw, maamu mi nekk sa ginnaaw ñépp di ko dégg, loolu mooy biral. Biral nag comme niñ ko xamee, xam ngeen julli gee ñaari ràkk yu jëkk yi da nga koy biral, ci kaw nga koy wax. Julli timis ñaari ràkk yu jëkk yi da nga koy biral, naka noonu jullik suba. Biral googu ngay biral di wax ci kaw ba maamu mi ci ginnaaw di la dégg, loolu ci boppam anamu biral boobu sunna la ci julli. Wala mu ne wal jahru ak biral fii ma yujharu fii fa nga xam ne war nañ faa biral. Ak lan? Wa sami allahu liman hamidahu, ak baatu sami allahu liman hamidahu moom it sunna la. Maanaam sami allahu, xam nga bu fekkente ni yow rek yow yaay julli, sami allahu liman hamidahu goog ngay wax boo siggee si rukkoo bi sunna la. Waaye buñ la jiitee it imam bi sami allahu liman hamidahu googu muy wax sunna la. Kon yow mi julli yow rek da nga koy wax, waaye buñ la jiitee nag imam bi dong nga koy wax, mooy wax sami allahu liman hamidahu. Xanaa yow mi nekk ci ginnaawam rabbana walakal hamdu ngay wax te ci suuf nga koy wax booy siggi. Léeg-léeg nag loolu benn sew-sew nga fa. Xam nga bu fekkente ni dañuy julli am kuy jottali, danaan rabbana walakal hamdu bu imam bi waxee sami allahu liman hamidahu, maamum yi jàpp ne moom dong mi jottali moo ko war a wax. Déedéet, xanaa moom mi jottali la ko yëkkati ci kaw pour ñu nekk ci ginnaaw dégg ko, waaye yéen ñi topp ci ginnaawam yépp da ngeen di wax rabbana walakal hamdu bee ci suuf ngeen koy wax. Bu imaam ne sami allahu liman hamidahu ci kaw, yéen ñi topp ci ginnaawam yépp da ngeen di wax rabbana walakal hamdu. Kooku siixa la, wala rabbana lakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Boo ne allahumma rabbana nag si ngay wax lakal hamdu, ñaar yooyu bokkunu, ñaar yépp nag mën nga koo wax. Soo ne allahumma rabbana lakal hamdu ngay wax, doo indi waaw bi. Soo ne rabbana da ngay indi waaw bi nga ni walakal hamdu. Kooku nag ab sew-sew la si diggante rabbana walakal hamdu ak allahumma rabbana lakal hamd. Kon sami allahu liman hamidahu sunna la si julli. Moo tax mu ni wa sami allahu ak sami allahu liman hamidahu. Lan mooy sami allahu liman hamidahu? Mooy Yàlla dégg na ki ko sant. Samia dégg na, allahu Yàlla, liman hamidahu ñeel ki ko sant. Wa kullu takbiratin ak bépp kàbbar bu nekk ci biir julli gi rek sunnatun moom it sunna la. Bépp kàbbar rek sunna la. Foofu it sew-sew a ngi fi boo xam ne nii maamum yi duñ ci bàyyi xel, mooy ñiy topp ci ginnaaw imaam. Gis nga fu imaam ne allahu akbar, yow mi topp ci ginnaawam neel allahu akbar ci suuf ba julli gi di jeex, ndax ay sunna la, te sunna yi su baree nga bàyyi ko dalay waral sujjóot. Kon sa bépp kàbbar ci biir julli, imaam bi moom su ne allahu akbar sunna la ci moom, waaye yéen ñi topp ci ginnaawam it da ngeen di wax allahu akbar ci suuf. Léeg-léeg nag bu kenn di jottali dañuy jàpp ne kiy jottali rek moo ko war a wax. Déedéet, yéen ñi topp ci ginnaawam yépp da ngeen di wax allahu akbar. Bu imaam ni allahu akbar sëgg, bu ne allahu akbar sujjóot ngeen wax ko. Waaye yéen nu ngeen koy waxee? Ndax da ngeen koy wax ñëpp di ko dégg? Déedéet, kenn ku nekk ci suuf rek nga koy wax, yéen ñi topp ci ginnaawam. Kon baatu sami allahu liman hamidahu kooku sunna la. Wa kullu takbiratin ak bépp kàbbar bu nekk ci biir julli gi sunnatun sunna la, illal ula ba mu des bu njëkk bi. Bu njëkk bi nag moom waxoon nañ leen ni farata la. Wa tashahudu ak taaya.
Taaya bi ngay taaya, waxtu wi nga toog di taaya, taaya boobu baat yooyu ngay wax di taaya moom sunna la ci julli. Wal juluusu lahuma, ak toogaay bi ngay toog lahuma ñeel ñaari taaya yi. Xam nga julli ñaari taaya ci am. Ràkka ñaareel bi da ngay toog taaya, taaya boobu sunna la, waaye toogaay ba ngay toogit di taaya moom it toogaay wi sunna la. Ràkka bu mujj bi nga xam ne si ngay sëlmalee, taaya boobu ngay toog di taaya moom sunna la, waaye taaya bi moom it ci boppam sunna la. Kon bépp taaya rek, ñaari taaya rek moo am ci biir julli, mooy bi ci ñaareelu ràkka bi ak bi ci ràkk bu mujj bi. Ñoom ñaar ñëpp nag sunna lañu, waaye toogaay ya ngay toogi di taaya, toogaay boobu it sunna la. Moo tax mu ne wal juluusu ak toogaay bi lahuma ñeel leen ñoom ñaar sunna la. Wa taqdimul fatihati ala suurati, ak jiital bi ngay jiital fatiha ala suurati si saar wi. Mooy xam nga fatiha ngay jëkk a jàng, jiital boobu nga koy jiital moom sunna la. Waxuñu la ne fatiha bi sunna la de, dañ ne jëkk gi nga koy jëkk a jàng soog seeteeg saar wi, jëkk a jàng googu mooy sunna. Moo tax mu ne wa taqdimul fatihati, ak jiital fatiha bi ala suurati si saar wi moom sunna la. Wa taslimatu saaniya wa saalisatu lil ma'muumi, ak sëlmalu ñaareel bi ak bu ñetteel bi ñeel ma'muum bi moom sunna la. Maanaam ma'muum bi nag wax naa leen mooy ki topp ci ginnaaw imaam, imaam jiite ko, moo xam muy kenn nit, moo xam ñuy mbooloo. Léegi yow sëlmalu ñaareel bi xam nga da ngay wax asalaamu aleykum sa côté ndejoor, boobu mooy farata. Waaye asalaamu aleykum bi ngay def sa kanam ak sa càmmoñ, ñoom ñaar ñooñu sunna lañu. Kon ñaareelu sëlmal bi ak ñetteelu sëlmal bi ñeel ma'muum yi, sëlmal boobu sunna la ci julli. Wal jahru bi taslimati alwaajibati, ak biral gi ngay biral sëlmal bi nga xam ne mooy sëlmal bu war bi, wax gi nga koy wax ci kaw, yëkkati googu nga koy yëkkati, biral boobu nga koy biral moom it sunna la. Xam nga boo nee assalaamu aleykum ñépp a koy dégg. Léegi wax yëkkati ko ba ñu koy dégg, loolu muy sunna. Comme ni ñu la waxee woon rek ne biral sunna la fi ñu war a biral, yàllu sunna la fi ñu war a yàllu. Naka noonu it wal jahru ak biral bi taslimati ci sëlmal bi moom it sunna la, alwaajiba sa sëlmal boobu nga xam ne sëlmal bu war la. Wasalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli gi ngay julli ci yonent bi moom it sunna la. Léegi julli gi ngay julli ci yonent bi, waaw loolu fan lay amee ak ban béréb lay amee ci julli? Ndax dañ laa wax ne julli gi ngay julli ci yonent bi sunna la, ci biir taaya bi lay amee. Maanaam boo taayaa ba ne abduhu wa rasuluhu, danga say continuer def salaatul ibrahimiya boobu nga xam ne mooy julli ci yonent bi, allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Kooku nag yaa ngi koy wax si ràkka bu mujj bi, maanaam si taaya bu mujj bi nga xam ne si ngay sëlmalee, foofu ngay dugal as salaatu ala nabi. Ginnaaw bi nga jeexalee abduhu wa rasuluhu, da ngay continuer nga ni allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Nga daal di sëlmal. Bu la neexee it man ngaa yokk si ginnaaw salaatu ala nabi ay ñaan yoo xam ne nii yonent bi daf ko daa def si biir taaya, su fekkente ni mën nga ko. Soo ko mënul nga yem si salaatu ala nabi. Waaye jullit bu nekk lu mu sàggan sàggan sàggan, salaatul ibrahimiya boobu war na koo mokkal, parce que moom la war a wax si biir taaya, waru see wax beneen salaat nag, ndax boobu la yonent bi doon wax si biir taaya bi. Kon jullit bu nekk loo sàggan sàggan, salaatul ibrahimiya boobu nga xam ne noonu la tudd, Moom war nga koo mokkal, ndax danga koy wax ci sa biir taaya, te wax goog nga koy wax sa biir taaya sunna la. Moom laa leen jàngal léegi. Kon ku ko mënul na nga fexe dend ak benn ustaas mu jàngal la ko, wala sax boo ko dégloo bu yàggee rek danga ko mën a mokkal. Kon salaatu ala nabi boobu sunna la. Wa sujuudu alal anfi, ak sujoot bi ngay sujoot ci sa bakkan. Xam nga boo sujootee da ngay teg sa jë ak sa bakkan. Jë bi mooy farata, bakkan bi sunna la. Maanaam bakkan bi tegu gi muy tegu ci suuf moom sunna la moom, waaye jë bi moom mooy farata. Moo tax mu ni wa sujuudu alal anfi, sujoot ci sa bakkan loolu sunna la. Waxuñu nag bakkan bi dong de, ndax jë bi mooy yóbbaale bakkan bi, waaye nag jë bi moom farata la, bakkan bi sunna la. Wal kaffayni war rukbatayni, ak ñaari tënk yi nga xam ne moom ngay teg ci sujjóot bi nii, teg sa ñaari tënk ak sa ñaari bëti oom yi nga xam ne moom mooy tegu ci suuf. Moo tax mu ne la wal kaffayni ak ñaari tënk yi, war rukbatayni ak ñaari bëti oom yi, wa atraafil qadamayni ak peti ndëggu yi, maanaam sa ndëggu nga xam ne cati ndëggu yi te mooy baaraam bi nga xam ne da nga koy samp nii, samp beneen baaraam bi daal di sujjóot. Léegi ñoom sunna lañu, waaye nag anamu sujjóot bi yëpp nag moom mooy farata. Waaye teg gi ngay teg sa ñaari ndëggu, sa ñaari ténq ak sa bakkan ci sujjóot bi, ak sa bëti oom yi ci sujjóot bi, ak sa peti ndëggu te mooy cati mbëggu yi, te mooy te loolu bu ñu ko waxee mooy sa baaraami dëy yu tànk yi samp googu muy samp. Mu ne yooyu yépp sunna la ci biir julli. Mu ne wa sutratu li gayril ma'mumi, ak sutra mooy li gayril ma'mumi ñeel ku dul ma'mum bi, mooy li ngay teg sa kanam bu fekkente ni fi ngay julli amul lu la baare. Maanaam tey boo doon julli foo xam ne nii bayaal la, yow mi nga xam ne yow yaay julli dangaa war a jël lool samp ci sa kanam pour kenn du jaar sa kanam. Bu fekkente ne it imaam la, da ngeen di julli yéen foo xam ne nii sa kanam am na ku fa mën a jaar, imaam bi moom na ko teg ci kanamam. Waaye ma'muum yi moom jarul ñu koy teg seen kanam, ndax diggante imaam bi ma'muum bi moom kenn du fa jaar. Kon imaam bi mooy teg benn sutura ci kanamam, mooy la muy samp loo xam ni dana xaw a yëkkatiku sa kanamam pour digganteem ak sutura boobu kenn du fa jaar. Loolu it ñu koy bàyyi xel, sunna. Léeg-léeg gis ku ñëw rek taxaw di julli, ay nit di ko romb ci kanamam, fekk ni moom moo bàyyiwul xel ni moom dafa war a am lu mu def ci kanam. Bu fekkee loolu am na. Bu fekkee ci biir jàkk nga nekk nag, nga bañ ko jaar sa kanam, da ngay dem ba tolloog benn poto rek nga jàkkaarloog moom, ndax diggante poto bi ak fi ngay jullee moom nit du la gis di fa jaar. Li mu la bëgg a wax daal mooy wa sutura li xayril ma'mum yi, sutura boobu ngay def ñeel keneen ku dul ma'mum bi moom sunna la. Léegi nag mu lay wax nan la war a toll si guddaay, si yëkkatiku, nan la war a yëkkatikoo. Mu ne wa aqalluha, ba sa gën a néew, xilazu rumxin wa tuulu ziraain, mooy gis nga guddaayu xasab, maanaam sa loxo bi diggante conco bi ba sa ténq, guddaay boobu lu mu gàtt gàtt li ngay teg sa kanam na guddee noonu. Wala sax loo xam ne nii mooy xeej, loolu nga xam ne moom mooy la say génn noonu mu guddee, mu ne na nga jël lu toll noonu, lu guddee noonu. Kon nga jël aw xeer teg ci sa kanam, boobu baaxul parce que tolluwul noonu, ndax dañ laa wax ba sa gën a néew, ba sa gën a néew lañ la wax. Su fekkente ni nag xañ na benn móol la nga taxawal ko, boobu baax na parce que dana tolloog zira sa xasab. Waaye daal dañ ne la sa gën a néew moom li ngay teg sa kanam na tolloog zira, mooy xasab. Xasab nag mooy ci diggante conco bi ak Fi nga xam ne moom mooy sa tënk diggante bii, nu mu gàtt gàtt na guddee noonu, loolu ngay samp sa kanam. Taahirin, teyit loolu na nekk lu laab de. La ngay samp sa kanam it bu mu nekk lu am sobe de, na nekk lu laab. Ziraain waaye taahirin saabitin, na nekk loo xam ne it boo ko sampee fa muy samp dafay sax, maanaam du daanu. Ndax bu fekkente ni dafa daanu rek baaxatul. Moo tax mu ne saabitin, dafay sax foofu, dafay sax ba du daanu. Xayru mushawishin, teyit du la def mushawash, maanaam mooy du la jax-jaxal. Maanaam nga sampoon fa loo xam ne nii bu ngelaw li kiyee mu daal di yëngatu, wala léeg-léeg mu daanu di jax-jaxal, déedéet. Da ngay seet lu dëgër nga samp ko fa, ndax benn na sax tey bu mu la def mu tashwish. Tashwish mooy loo xam ne nii day jax-jaxal sa kanam wala mu yëngatu, loolu yëpp ndax bu ñëwee rek dal dootul amati. Te waxoon nañ la dal sa ba ñu jàng farata moom farata la. Kon gis nga sunnay julli moom mi ngi noonu. Su ko defee dañu koy tënk. Kon li ma tudd si sunnay julli rek tudduma ko si faratay julli, li ma tudd si faratay julli tudduma ko si sunnay julli. Su ko defee nag ñetteelu dars bi nga xam ne si la ñuy ñëw moom si ngëneel yi rek la ñuy wax. Bu ko defee yow mi koy déglu, boo dégloo darsu bu njëkk bi muy farata yi, da nga xam ne lii mooy farata. Nga déglu darsu ñaareel bi muy sunna yi, nga xam ne lii mooy sunna. Boo ñëwee si bu ñetteel bi nag ñu ñëw nag si ngëneel yi it, nga xam ne lii mooy ngëneeli julli. Kon fii la ñuy taxaw ak yéen incha allah suñu darsu bii di ñëw si la ñu ñëw si ngëneel yi. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
فما وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل